Aywa, ñu dem ci li nga xam ne mooy ubbi dëkk. Ab cité la boo xam ne nag nee nañu Marème Faye Sall daal la ñu wax ni moo ko moom. Ñu xëy rek xibaar ay nit, ginnaaw ba nag lañ fax jël seeni bagage, ku ne ubbi kër dëkk. Ba ko promoteur bi yëgee nag, moom dem na yóbbu fa gendarmerie. Moom promoteur boobu sax la ñuy déglu, wala sax dañuy déglu ñi nga xam ni ñoo demoon dëkk ba ñu génne leen, lan la ñuy wax bala ñoo déglu promoteur bi.
Dañoo fekk fi may jaayee, ñu ne ma: "Yow xanaa ubbi dëkk yi ñu joxe fii ci ginnaaw Socabek noonu, xanaa yëgoo ko?" Ma ne ko: "Man de yëguma ko." Ñu ne ma: "Doo dem xooli ca?" Ma dem foofu fekk mu fees. Ma ne fii fees na. Ñu ne kon leen dem leen ko, am na cité yu nekk Bambilor, ngeen dem xooli foofu. Ñu jógee Socabek ñëw Bambilor gii, ñu daal di ñëw. Bi ñu ñëwee njëkk cité leen njëkkee, ñu dàqee ñu foofu, ñu ñëwaat fii. Bi ñu ñëwaatee fii nag, man moom ci laa sonnee, ma daal di dem ñibbi, bàyyi fi sama doom bu góor. Si la ma jàppalee benn kër. Su ma xëyee laa daal di ñëw toog bale, bale naa ko nag ba mu set. Toog fi nag doon xaar Yàlla, lu ma yoon jox ma jël. Xëccoo ma, neew ma moom, damaa dégg rek ubbi dëkk, ma ñëw ubbi dëkk. Noonu dañoo dégg rek, rumeur rek lañ dégg. Amul benn leer leer bu lu loo xam ne da nga cee teg sa tànk ne lii leer na ma nañ. Amul, rumeur rek lañ dégg.
Ah, xam nga ni fii de ku fi ñëw amoo lu la neex, soo amul ndox, amul courant. Waaye nag boo doonee jaboot, amoo foo dëkk, foo dëkk ñu génne la. Ah, wax dëgg Yàlla, nga gis ay kër kenn dëkku si tamit boromu ndox di nga dem, ñu ne dem leen bale dëkk, te kër yi kenn dëkku fi. Kon nag dañoo war a dawal yërmande, nañ génn de.
Loolu la leen waa
Loolu la ñuy wax de, waaw, nañ génn wala ñu ñëw dóor fi ay fital. Ndaxte na la leer ni ndox amu fi, courant amu fi. Kon ku daw jóge dëkk dëkk ñëw fi, ñëw di bale di dëkk, amoon la neex, njaboot a tax nga ñëw fi, te luye bi métti na.
Ku xool li xam ni daw na yaram. Ñun amuñu lu dul suñu jamono ji métti na, xiif nañu, amuñu fu ñu dëkk, luyaas bi seer na. Li tax ñu daw ñëw fii du suñu coobare, dañoo sonn. Kër goo xam ne amul courant, amul ndox, àll la. Ñu fas yéene fee toog, ñu wax suñu njaboot, gàddu suñu basang yi pour toog fi fanaan fi, jaaxle ko waral. Ku amoon foo dëkk doo ñëw fii, ku amoon foo tëdd doo ñëw fii. Dañoo sonn te ñun dañoo gisul ku ñu dimbali, te lii dañ koo yàgg a jooy. Ku ñu dimbali moo ñu tax a jóg.
Mi ngi noonu, nuyu suñu mbokki Gambia yi nga xam ne nee nañ ñoo ngi seetaan, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen yóbbante nuyoo ca président de la République bu Gambie. Ca noona promoteur bi moom amal na ay tontu ci lii nga xam ne daal am na mu jékki-jékki rek ab cité ñu dugg ni cité dëkk bu Marème Faye Sall, ñu dellusiwaat.
Site bi tuddul site Marème Faye Sall, mu ngi tudd les résidences du Lac Rose. Dañu amoon suñu programme bopp. Si la président bi fi newoon waxoon le projet des 100 000 logements. Te ñoom amuñu woon suuf su pare pour mun a accueillir les 100 000 logements. Donc ñu ñëw ci man, ñu signé convention boo xamante ne ñaari pàcc la: man li may def ak ñoom li ñuy def. Ñoom lan la ñu waroon def? Dañu waroon indi ndox, indi courant ak defar tali. Man maa indi sama suuf tabax, ñu war ma fay suuf soosu feneen. Ba léegi nii, li tax tey problème bi am, c'est parce que ñoom ñoo yeggalewul ndox ak courant bi.
Moo tax joxewoo logement.
Moo tax joxewuñ logement yi. Loolu rek moom moo téye fii lii. Bi ma gisee ne am na ay nit ñoo xamante ne ñëw nañ toj bunt yi, dajji bunt yi, toj vitre yi, installé wu ne c'est le programme Ubbi Dëkk. Fii c'est un privé boo xamante ne moom moo investir li tabax fii. Lu ma leb la man ci banque locale yi fii pour mun a tabax fii. Donc amul kër bu ñuy maye fii.
Voilà, ginnaaw bi ñu dégloo promoteur bi, question bi Assane bokk na ci mooy ñii ñëpp ñi demoon daw dëkk ci ubbi dëkk, fan la ñu dëkkoon? Ndax ay locataire la ñu woon, ndax ñenn ñi ci ay mbedd lañ doon fanaan? Waaye lu mu ci mën a doon daal, nee nañu mettitu dëkk bee taxoon ñu dugg fa, ñu génnewaat leen. Promoteur bi nag nee na du cité Marème Faye Sall.
Xam nga ay wel. Ay wel, xam nga.
Wel yi daan gas. Waaw, xam naa ko.
Xam nga wel moom dañuy fekk toolub jàmm rek, ñu daal di gas, daal di dugg.
Waaw.
Def ab dëkk.
Waaw.
Mais am na solo, mais nag ñoom ñi ñëpp kenn moomu ko de.
Ñoom ñi
Cité yi, ñoom ñi ñëpp ñuy wax ñi ñëpp, kenn moomu ci cité yi.
Ah, déggoo waa ji.
Waa ji moomu ko de.
Ku ko moom?
Daa promoteur nga wax, boo nee promoteur moomoo.
Waaw, d'accord, léegi ku ko moom?
Ku ko moom, gouvernement bee ko moom.
Ok, ku moom njaboot gi du gouvernement? Du njabootu gouvernement?
Njabootu gouvernement la, mais nag gouvernement du caageenu dañuy def stade Ablaye Wade lañ nga daal daw dugg ni gouvernement bee ko moom, mooy sunu njaboot. Dafa am organisation.
D'accord, ñëwal.
Kon tey jii ubbi dëkk gi bi mu si amee, am na si lees waxut, ndax dajji dëkk lañu waroon a wax.
Dajji.
Dajji dëkk.
Mahaza.
Maam yi ay yuñ dañ koo tëj, jël ay caabi denc.
Waaw.
Léegi kon ku leen jox caabi yi bañ ubbi dëkk?
Waaw, mën na nekk loolu daa ji dëkk gi nga wax.
Waaw, loolu tax kon daa ji dëkk. Léegi nag nan la ñuy fekkee ñu tabax ay tabax ba tëj ko, kenn nekk fa, nga ñëw di daaj di dëkk?
Nee nañu amuñu fuñ ne. Amuñu fuñ ne, dañ leen wax ni leen cité Marème Faye Sall la.
Am foo amul. Waaw.
Ñu dem.
Cité Marème Faye Sall ñu tëj ko, kenn nekk fa, nga dem di ko daaj di fa dugg, di ñi ma faa fanaan.
Ah, Marème Faye Sall ma nga Maroc.
Waaw, bu nekkee Maroc laax day tax nga dem dajji këram di fa dëgg.
Ok.
Kon looloot lees waxut la. Léegi nag li gouvernement bi war a def cité yii, mu xool ko, organiser ko, xool ñi nga xamante ni amuñu fu ñu dëkk, amuñu fenn kër ci Sénégal, amuñu fenn suuf, ñu jox leen, ñu jaay leen ko, weer wu dee ñuy dugal temps bu matee ñu moom ko.
Si, d'accord.
Nañ ko def noonu, ndax boo nee cité Marème Faye Sall, Marème Faye mooy gouvernement bi rek, mais gouvernement bi mënatu ko moom, mënatu ko moom. Fii nan la amee suuf foofu ba def ko ay cité, te cité yi nee ñu ko def ne man pour man programme la boo xamante ni dana ko jox ay nitam ñoo xamante ni mën nañ faa dëkk, après moom it mu ñëw mën na faa dëkk mu doon ab cité.
Dégg naa ci Problème mu 100 000 logements yi de. 100 000 logements yi dégg naa ko ci.
Waaw, kon waruñu koo tudde cité Marème Faye.
Non, ñi fa dëkk la ñu woo ni leen cité Marème Faye Sall la. Ñu dem.
Waaw, waaye tudd warut a tudd cité Marème Faye Sall, waruñu see tudd Marème Faye Sall. Am na cité yu gouvernement bi doon defar, ñu ngi koy tàmbalee joxe. Kon nag képp koo xamante ni bëgg nga sa demal nga aw fa nga war a aw, nga bind teg. Ñoom it ñu koy joxe, ñu xool ñan lañ ko war a jox, ndax it bu nit amee fii kër nga jox ko fa, day dem dëkk foofa tuuti, dem luyewaat këram. Kon nañ xool ñi ko mën a, ñi ko xam ne amuñu kër, ñu jox leen ko, te leen weeru dee temps ngeen di fay, saa bu matee ñu jox leen seen kër ñu dëkk. Loolu daal laa ci xalaat joxe hélas.
Mais commentaire am na ñu ma gis ñu ni waa ubbi dëkk ñoo nekk ci dëgg.
Nekkuñu ci dëgg de.
Ah, ku ko moom?
Ah.
Ku ko moom?
Gouvernement bee ko moom. Bu ñu fa ubbee dëkk, da nga tëdd ba guddi ak liif dina daal si digg ginnaaw gii ngay wal wax ndiku daw génn ak sab kiloot, daw génn ak sab kiloot nag wala mbabal am na lu ko gën. Tëdd leen seen kër yee, aw fi ngeen war a jaar, ku fa tëdd ak liif.
Mais yow Assane, Man amoon naa xibaar ni démb bi ngay génn, xam nga demoon nga côté yooyu, amoon naa xibaar ni yow nee nga soo ko yëgoon da ngay dem dëkk ba pare.
Baax na.
Tey bu ñu waxee ni man yow ma jaaxal ci Assane, yow da nga ni démb boo yëgoon loolu da ngay dem ubbi dëkk.
Waaw.
Nee na daa dëpp dégg gendarme bi moo tax ok. Ay dëppoon na ngir.
Dëppoon na kay. Yow amoon naa xibaar boobu lu la ci
Mais man su ma dëppoo mu amee Amina, ñoom laa fa yóbbu de, ñëw tëdd fii.
Waaw.
Bàyyi leen fa bu
Mais lu la ci génne? Man bi nga ñëwee dal seen kaw damaa jaaxal te daa naroon a dëkki de. Aywa, mi ngi noonu. Xam naa ni ñii si dégg lii dinañ jaaxle, moo tax ñu naan ubbi dëkk loolu nan la mën a nekkee ci réewum Sénégal, fekk ay tabax rek nga ubbi dëkk fa. Mais nag lu mën a nekk la ak jafe-jafe yi am bu ñu sukkandikoo ci ñoom, looloo tax alaaji ñu dem fa. Waaye promoteur bi moom weddi na ñoom li ñu wax.
Waaw, xam nga promoteur bi moom Assane, defe naa ne boo ko dégloo moom expliqué na yëf yi. Nee na bi ñu état bëggee 100 000 logements yi, amutoon suuf. Kon moom suuf si, nee na suuf si titre foncier la.
Fii fan la?
Nee na ñoom li ko war moom li mu wax laa la wax. Dama lay wax parce que dafa mel ni dégluwoo ko ba noppi nga dal ci kawam.
Nee na ñoom ñëpp kenn moomut.
Yaa ngi dégg, nee na titre foncier la foofu. Nee na moom moo tabax, moo indi suuf mag lépp daal di tabax. Gouvernement bi nag dafa am lu ko waroon tamit, moom moo waroon indi courant bi ak ndox mi ba noppi def ko ay tëli. Nee na loolu gouvernement bi moo ko waroon a def. Kon waxtaanoon na ak nguur gi. Loolu mooy li nga xam ne moom la promoteur bi wax. Gars yi nag biñ ñëwee dajj nañ, yàq nañ fa lu bari. Xam nga lii moom lu tax kenn mënu ko encourager ak raison yu ñu teg, parce que boo leen déggee sax ni ñu waxee da ngay yëg day mel ni ñoom dañoo nekk ci yoon. Parce que boo gisee ni ñuy waxee, ni ñuy waxee sax dafa Xam nga loolu li tax mu dangereux ëllëg si biir.
Amuñu fuñ dëkk.
Tey jii lii boo ko waxee ne dagan na, di nga gis nit kuy tabax fële, balaa muy pare tabax ba xaw a yeex, nit ñëw ubbi fa dëkk.
Waaw, tàmbali àggale.
Waaw, te bu boobaa di nga xam ndax jaadu na wala jaaduwul. Ah waaw, parce que dañ daan loolu xew na Sénégal.
Pourtant wax nga dëgg de.
Am na kër yu bari yoo xamante ni bii Assane defar nañ ko ba muy daanaka pare, mais borom jekkoogut pour ñëw.
Waa dëgg la.
Fi mu toll noonu, imaginer mu xëy rek am ko ubbi dëkk.
Gaa yi ubbi dëkk.
Daan na léegi loolu am na Sénégal.
Saa loo fi def ngay def.
Boo ubbee dëkk, bu gaa yi ñëwee ñu tàllal la micro nga wax. Finalement mën ngaa moom kër ga. Xam nga c'est que dafa am yoo xam ni kenn du ko encourager ci am réew.
Wala nga wàcc rek sa kër fekk njaboot gu dugg.
Waaw.
Ñu la ñu dañuy dëkk.
Bi dëkk.
Amuñu fuñ
Xam nga am na loo xamante ni bi moom kenn du ko encourager, parce que loolu dafa nekk loo xamante ni bii jaaduwul, parce que Yow mënoo ñëw, xam nga ni kenn du tabax kër ba pare nga ñëw rek daal di daaj ñu naan la kër gi ubbi dëkk la. Xam nga loolu ku koy accepter sax sam xel, yow da nga naan kii ban genre nit la quoi.
Wallaay.
Nan la nit mën a defee loolu ci boppam? Comprendre nga? Ñëw rek daal di ubbi rek dem dëkk. Ñëw tranquille indi sax njaboot.
Waaw, mais yow Alaaji rombo ba.
Léegi yow tey bu te buñ lay génne da nga leen di gis dañuy mel ni victime lañ.
Waaw, victime lañ kay.
Fi mu toll nii waa ji leen di génne sax nga xam ne moo ko moom sax boo defu ndànk sax mën nañ ko xool xoolu kii moo soxor, xool ko ñii ni njaboot yi muy génne.
Yow cité yi boo ko mooma di nga dem fekk leen génne leen ak seen njaboot, doo leen génne.
Ah cité.
Maanaam fii bu fekkoon te yaa ko moomoon doo leen génne.
Ah kay, dama leen di génne kay. Loo tax ba duma leen génne? Loolu du jaadu, liñ def moo jaadu.
Yow waaye léegi yow Alaaji fekkoo ba taay ci suuf point wàccoo ba taay gis nit ak njabootam ak jëkkëram
Waaw, mais loolu gis
Duñu ay
ñu tëdd ci suuf point
nga
Sénégalais, duñu ay Sénégalais de.
ah
gis nga gis nga gis nga.
Ñooñu duñu ay Sénégalais de.
mais ñii est-ce que ñëpp ay sénégalais lañ?
Non, sooy bu c'est que dafa am yoo xamante ne bii tey
Ñooñu duñu ay Sénégalais de.
Waaw.
doo taxaw fii di cautionner yenn yi parce que loolu ak réew bu réew dafa am nu muy doxee. Boo mënee tëdd ci sa kër gi ñu ne sooy bu moom kër gi nga mën a tëdd yeewu daal dee dem génn normal, dafa am règle yu ñu teg. Règle yooyu bu déréglé buur na Yàlla mën ngaa yeewu génn keneen yow génn say bagage dugg
Waaw
parce que ay règle la rek yu ñuy dox yu ñuy dox ne fii kii moo ko moom, kii moo lii.
Waaye léegi waaye ñii bu ñu amul fuñ dëkk nag, waaye ñii bu ñu amul fuñ dëkk nag, ñii bu ñu amul fuñ dëkk nag,
Yaa ngi dégg ah? Yaa ngi dégg? Mën ngaa xëy bi ñu dindi bagage solution yii teg fa leneen kii ñëw lal fi tëdd.
waaw.
waaw ñu xëy si rek fekk ci ay matelas.
Ngeen waaw ne waaw ubbi dëkk. Ah waaw.
Léegi nag
Parce
Toppale écran yi.
non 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 non, loolu moom loolu nitewul.
que affaire yi déréglé na. Ah kay, ah leen ko leen nite na.
Non, ay cité yuñ tëj rap, ay cité yuñ tëj rap,
Fekk ay waa mbéyk si tey yow lu ñu tabax ba pare def ci ay kii ah waa ji def ci lu ne ngeen xëy màbb ñëw ubbi dëkk.
tëj ko, tëj ko ba mu lënd, tëj ko ba mu lënd, mais dañ koo tëj ba mu lënd,
Mais loolu moo njëkk a doy waar.
tëj ko ba mu lënd Alaaji.
Te xam nga ma wax la leen, gis nga affaire yi xam nga nu muy demee. Gis nga nit ñi dafa am ñoo xam ne dañoo muus, am na ñoo xam ne gis nañ ni faay am na peut-être gardien yi gardé wuñu normal parce que waroon na am ay gardien yoo xamante ni bii du ñooy permettre loolu du am quoi. Gis nañ sàggante am na, am na ñoo xam ne def nañ ko léegi dañ naan nañ fexee bari. Bu mbooloo mi baree léegi ah bis dafa am ñoom mais ñi ni mu waxee dafa mel ni am na ñoo xam ne xaw nañ faa diire de.
Gardien bi nee na bus lañ gaare. Waaw, non non, bus lañ gaare, bus, waaw, bus lañ gaare, bus loo ci man?
Ci bis bi lañ gaare ñu kii leen wala.
Bis lañ duy di ñëw.
Non mais est-ce que amutoon ñu doon ubbi?
Ku ko dégg daw, ku ko dégg daw ñëw.
Est-ce que amul ñu jiitu?
Waaw.
Non, bus loo ci man? Bus lañ wax de.
Ndànk ndànk lañ doon ñëw.
Non, am na ñu ñëw, am na ñu doon njëkk a ñëw, am na ñu doon njëkk a ñëw.
Non, am na ñu fa jiitu, mais nee na bus xanaa ñu mujjee ñëw ñoo gaare bus, parce que gars yi ni ñu leen informé mooy Marème Faye bàyyi na fi ay cité, moo tax ñoom ñëpp ñuy walwali.
Waaw, xam naa ñu mujjee ñëw ñoo gaare bis.
Ah diw allo Sa Ndiogou, Marème Faye Sall bàyyi na fa cité de, ñoo ngi dëkk.
Waaw, mais xam na mais loolu xam nga yow tey bu ñu la waxoon Marème Faye bàyyi na fi cité, xam nga ni doo dem di ubbi dëkk. Xam nga ni dafa am loo xam ne ku ko mën a dugal ci sa bopp parce que wóor na leen nguur buy joxe, même Marème buy joxe, même bu doon joxe kër dinañ ko teg ci règle.
Léegi bu nee ana Marème, bu nee ana Marème, ñu ne Marème dem na.
Ñu ne kii mooy papier kër nekkut ay kii nag sooy du taabal du lii. Comprendre nga?
Ok,
Dafa am fu yëf yi di jaar. Dafa am ay normes, dafa am loo xamante ni noonu la yëf yi demee. Mën nga wax sax ne bon te gis naa benn boy TikTok bu wax naan waaw kër ngeen ni ubbi dëkk fii boo ñëwee sa numéro ngay joxe rek xaw ma après nga xool kër boo ubbee fekkoo fa kenn yaa ko moom nga dëkk. Loolu nag daf may fàttali li Baye ji li waxoon daan ne ay kan neexoon kër yi yëpp affaire yi jaxasoo, àddina bi jaxasoo, bu ne étage bële maa ko tippoo. Ndekete maa ko tippoo sooy dina ci yegg.
Waaw waaw.
Ndekete man yaakaaru woon ni maa ko tippoo dana am ci réew mais ndekete toll nañ ci maa ko tippoo.
Waaw. Maa ko tippoo de si am de.
Ah tabax ay kër ba pare ñaar ku ko tippoo. Naan bii moom maa ko tippoo moom. Maa tippoo angle bi kee tippoo bële. Xam nga loolu.
Il faut ma doxantu ji fa moom.
Ah?
Il faut ma doxantu ji fa de jéem ko arrangé ko.
wut fa la lay arrangé.
Baa ma dem baa ma dem fa rek.
Gendarmerie ñëw na ngay arrangé, gendarmerie ñëw na.
Non, dama gis promoteur bi dama koy arrangé.
Non, doy na waar de, en tout cas doy na waar trop barke Yàlla.
Ubbi dëkk aywa.